Mu ne ko yow déey naa la la ma déeyoon ña la jiitu woon, de koo déeyoon ña jiitu woon yonentu bi sallallahu alayhi wasallam. Yonentu bi ñëw mu déey ko ko. Mooy lan? La in ashrakta la yahbatanna amaluk. Boo bokkaale rek ma neenal sa jëf, boo bokkaalee ma neenal sa jëf, te bu ma neenalee jëf ji, wala takunanna min alxaasirin, da nga bokk ca ñaay perte. Wax ju dëgër ji, wax ju raglu ji, Yàlla jëmale ko ci xaritam ki ko gënal ci mbindeef yi, mu gënal ko ko, mu jëmale foofu wax jooja. Naka ñun, naka ñun ñi nuur ci ay bàkkaar, naka ñun ñi amul garantie. Moom mu ne ko jéggal naa la sa bàkkaar yi nga def ak yi nga defagul yépp, jéggal naa la. Mu walbateku ne ko boo bokkaale. Kon ñun la ñuy waxee, du moom, parce que moom Yàlla moo koy sàmm, Yàlla moo koy aar, tere ko wax lu ñaaw, tere ko def lu ñaaw, tere ko fekkee lu ñaaw. Bu juumee mu yónni Jibril mu ne ko du noonu. Amma nahnu, ñun ñi nga xam ne lu la neex nga def, lu la neex nga wax, fu la neex nga dem, kenn garanti wu la. Kon nag bokkaale, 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 bu leen ko xeeb. Benn pas booy takk ci sa loxo bu ko xeeb, yuxbitu amalak, jëf ju baax ja nga defoon mu yàq ko, tasaare ko. Bul xeeb lenn ci loo xam ne xeetu bokkaale la, lu mu tuuti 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 bu ko xeeb. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne képp ku sukuraat faatu, ñi lay sang tekki ci yow gàllaaj, laa yuflihu abadan, li annahu maata ala shirk walaw kaana shirkun asgar. Tekki ci yow gàllaaj rek, mu ne doo texe abadan. Lu tax? Parce que deewaale nga shirk, parce que takk gàllaaj shirk la, donte wax nañ shirk bu ndaw la. Kon shirk bu lay yóbbul safara, loolu lu ndaw la. Kon mbokk jullit yi, nañu moytu bokkaale.